Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi nga xam ne ñuy bàyyi xel di topp xasida gi di Nuuru Daarayni fii xidmatil haami anil haarayni li Cheikh Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamil baaqil xadim. Mbokk yi, mel ni tey sunu 21eelu jotaay ak benn, insha Allahu. Bu ñu jàngatee ba tey ci commentaire yi nga xam ne moom la ñuy def ci sunu dorso bi, bu ñuy xoolee sunu bindab démb bi, ñaan yu am solo mi ngi woon ci. Bokk na ca: waccal bihi ibadatan asima lakka hayaati li ab taxsima habliya taxsima jamihi xoromatillahi wakfini saqaawa nadamat. Bokkoon na ca gannaaw bu ma waxee ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def jaamu yi ma lay jaamu, maanaam mu doon lu gën a neex ci man lu dul moom, yow mi nga xam ne nekk na fa yow li gën a neex. Yàlla na nga def ba tey ci darja yonent bi jaamu yu ma lay jaamu mu doon loo xam ne aji màgg la jëm ci yow. Jaamu yu ma lay jaamu di ko jëm ci yow, di ko jëmee ci yow, mu doon loo xam ne lu màgg la. Waaye maa ngi lay ñaan nga may ma ma di la màggal ci sama dund lépp, fu ma toll rek di la màggal yow Yàlla, ndax waxoon naa leen Yàlla moo njëkk a màggal boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa di ñaan fu mu toll di màggal jëmmi Yàlla ja. Waaye du yem rek ca màggal jëmmi Yàlla ja, waaye mandargaa Yàlla yi ak xormaa Yàlla yëpp da leen di màggal. Moo tax beneen biir mu tegaat ci ne maa ngi lay ñaan nga may ma may màggal yow Yàlla mboolem say xorma yi, te nga fegal ma lépp luy texee di ak réccu. Kon loo cay déggee, képp ku dul màggal xorma Yàlla yi, la cay tegee rek mooy na la wóor ne ku texee di ngay nekk, waaye kuy réccu ngay nekk tey jii ak ëllëgënu jëm. Mu ne ba tey maa ngi lay ñaan nga pegal, nga payal ma mboolem anbiya yi ak rusul yi, mu mel ni maa ko def, nang leen pay ay yiw yu bari, yow mi nga xam ne yaay aji maye ay xéewal yoo xam ne dañoo neex ba mel ni lem. Arab dafa baaxoo, maanaam lépp lu ñuy misaal ci na dañ koy misaale ci neexaay, maanaam niroole ko ak lem. Fekk sax loolee moo gën a neex lem, waaye arab lam koy misaale mooy lem, ndax lem dañoo gis lenn loo xam ne moo ko dàq caf ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ko yaa mu niilal xasali noo ko. Ba tey nag ma payal saxaaba yëpp ay yiw yu bari, waaye nag mu mel ni maa ko def, waaye nag ànd ko malaaka yëpp. Waaye nag boo payee saxaaba yi ay yiw yoo xam ne yu bari lay nekk, nang ci teg malaaka yi ñoom it, waaye nag yiw yoon la ñuy bëri bëri nañu ànd ko ay xéewal. Ba tey mu ne ko gannaaw ba nga dollee tëral, gannaaw ba nga dollee teral ak sa dolli wóol yow Yàlla ci kaw yonent yi ak anbiya yi ak malaaka yi, na nga gërëm saxaaba yépp. Loolu mooy baxda salaatin wa salaamin, gannaaw ba nga dollee teral ak dolli wóolu xalihimoo ci kaw yonent yi ak anbiya yi ak malaaka yépp, wari daan na nga gërëm xan xum walis leen ñoom saxaaba yépp. Ndax saxaaba yi fu ñu leen di ñaanalee rek gërëmal Yàlla lañ leen di ñaanal, waaye anbiya yi nag moom ba leen di ñaanal dañ leen di ñaanal salaatu wasalaam. Mu ne nag ma womataale nag li nga xam ne mooy sama xememteef. Ba tey mu ne ko yow Yàlla, nag ma may man Sëñ Tuubaa ma doon koo xam ne damay tuufu ci ay mbégte, mbégte yépp, mbégte mu mën a doon rek man Sëñ Tuubaa dama cay texe. Waaye nag wal takfihim xuróora, nga xam ne dafa jam xoo wal takfihim mboolem noon yi, na nga ma fegal xuróora seenug woru, seenug woru ñoom ñëpp, maanaam nag ma leen fegal ñoom ñëpp. Dal di wax ne yow Yàlla, maa ngi la ñaan nga dolli xéwal yow mi ajiram ku la soob ci àllaaxira gu ànd koog sa dolli wóolu ci kaw ki nga xam ne mooy doomi Abdullahi ji, mooy ki nga xam ne mooy borom waxante ak yow, te mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad. Salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp tey ji ak ëllëgënu jëm. Daa dina ko fañ daane woon mooy wasrif bi jaahihi li xayri kullama yajru li saqawatan aw sulama. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla na nga wëlbati ci darja yonente mu jëm ci ku dul man lépp loo xam ne dana ma bijj di ma ñoddi jëmee ma ci ak texee di wala ak tooñaange. Lépp loo xam ne daf may ñoddi jëmee ma ci ak texee di wala tooñaange rek, yow Yàlla wëlbati ko, waaye nag ci darja yonente mu jëm ci ku dul man. Nga xam ne kon ñaan la yoo xam ne ñaan yu am solo la. Bu ko defee kon mbokk yi, ñu war a dalee tey wasalli yallahu salatan bisalaam ala allazi lahu jawaamiul kalaam sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali. Mu ne yow sunu borom, wasalli, Yàlla na nga dolli xel, yaa allahu yow Yàlla, salaatan dolli xéewal bi salaamin gu ànd koog sa dolli wóolu, ala allati Yàlla na ko sotto ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lahoo ñeel na ko jawaamixol kalaam mboolem wax yi. Mun yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal yow Yàlla, xéewal gu ànd koog sa dolli wóolu, te mooy salaatu salaam rek la ci jublu, waaye nañ ko sotti ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñeexal na ko, mooy ki moom rek mboolem wax yi, mu jublu sa jëmmi alquran ji nga xam ne Moo dajale mboolem wax yu am njëriñ yëpp mi ngi ci biir alxuraan. Da waxoon naa leen ne Yàlla bi mu yónnee yónnente yëpp, téere yi yañ doon wàcc yëpp, man ngeen ne daanaka ci biir alxuraan rek lañ dëkk. Ba ci mujisaat yi ñu doon feeñal yëpp, man ngeen ne yónnente bi lañ ko abboon rek. Moo tax Yàlla bi mu nettali laaye jooju ci sóoratu Albaqara, fa ba'asa Allahu nabiina mubasirina wa munsirina, ñun Yàlla ñoo yónni yónnente yi ñiy bégle ña leen gëm ci aljana, waaye du xupp ña leen weddi ci safara. Waaye wa ansala maahumu, ñi wàcce ci yónnente yooyee ñi ànd ak ñoom alkitaaba. Xam ngeen ne loolu jekkutoon, waaye téere bi lam ci jublu alkitaaba mooy alquran. Nga xam ne kon day mel ne alquran, kon téere yëpp ñi ngi ci biir alquran. Moo tax mu ne wa ansala maahumu, maa wàcce woon yónnente yooyu yëpp yëpp yëpp, ñi ànd ak ñoom yónnente yooyu yëpp alkitaaba, téere ba. Waaw, kon suñu borom alquran mooy jawaamiul kalaam, mooy li dajale wax yëpp. Moo tax ma ne wasali, Yàlla nga dolli xewal, Yàllaahu yow Yàlla, salaatu dolli xewal bi salaam gaanu ko sa dolli woon ala la ci yonent bi salaatu salaam, mi nga xam ne loxo ñeel na ko jawaamiul kalaam, mboolem wax yi, te mu jublu rek jëmmi alquran moo dajale mboolem wax yi. Sayidina, kooku mooy sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wal ali salaatu gi ne ñëw ba ca waa kër mu bi ak saabaam yëpp, fil haali fii cëru na, wal ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam. Mu ne wasaat li allahuma fir fardil rajab yaa man yaquudu lii bihi ahla xajab. Ba léegi mu ngi seedaloo Yàlla rek ci rajabul fardi. Rajabul fardi mooy weer wu màgg wi. La waral nag ñu tuddee ko rajab mooy yaaram yi dañ ko daan màggal. Yaaram yi ci boppam bu weeru ñëwaat dañ ko daan màggal, ndax weer wu tedd la. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon, ci la ko suñu borom rañaanee, muy bokk ci mujisaat yi nga xam ne Yàlla kenn rek la ko defaaleel, rañaaneel ko asamaane juróom-ñaar, te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetti weer yi nag dañuy taqaloo, muy weeru tabaski ak weeru muharram ak weeru sulxixda. Ñetti weer yooyu dañuy tegaloo. Ki leen ñeent nag mooy rajabul fardi, dafa beru, moo tax ñu koy wax rajabul fardi. Fardi mooy tekki lu wéet rek. Mu ngi seetaloo Yàlla ba tey, mu ne ko wasaat, Yàlla na nga seedeel yow Yàlla lii ñeel ma, allahuma yow sunu borom, fil fardi ci biit, fil fardi rajab, ci biit rajabul fardi, maanaam ci biit weeru rajab nang ma ci seedeel. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yu xuudu da nga wommat lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa bii ci darja yonent bi, laa li gën a kawe, laa li gën a yëkkatiku, laa li gën a kawe xaajab ci ay keemaan. Mu ne nag ma seedeel yow Yàlla, yow sunu borom, ci biit weer wi nga xam ne mooy rajabul fardi, muy weeru mag, yow mi nga xam ne da nga ma ci womatal ci biit weer wi, waaye da nga ma ci womatal ci darja yonent bi keemaan ya ca gën a kawe, ndax weer wi dafa doon weeru keemaane, doon weeru xarbaaxe. Moo tax booy xool xasiida ak salaatu ala nabi yëpp ci weeru rajab ci la leen bind. Moo tax mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne yuquudu li da nga ma womatal bii ci darja yonent bi la ajab li gën a kawe ci ay keemaan, nang ma seedel ci biit weer wi nga xam ne mooy rajabul fardi na bi an na ni man Sëriñ Tuubaa radiitu gërëm naa xanka ci yow, mooy radiitu gërëm loo naa xanka wëlis la rek jiddan lool, wa an zafihen gërëm naa ba tey wëlis aji ramm ji nga xam ne xat asaala dañal na ci man alkadaa li nga xam ne mooy ak coona. Mu ne nag ma seedal ci biit weer wi yow Yàlla, ci biit weer wi di weeru rajab, yow mi nga xam ne ci daraja yonent bi ci nga ma cee womatalee li gën a màgg, li gën a yëkkatiku, li gën a kawe ci ay keemaan, nag ma seedeel ne man Sëñ Tuubaa kat gërëm naa la ci biit weer wi. Gërëm lool nag, waaye gërëm naa yonent bi lool, ndax yonent bi moo dañal ci man lépp luy xeetu coona. Kon daal nag ma seedeel ci biit weer wii, te suñu borom seedeel na kon na ne man Sëñ Tuubaa daa gërëm naa la yow Yàlla. Kon te suñu borom seedeel na kon na ne man Sëñ Tuubaa daa gërëm naa la yow Yàlla. Kon nag Yàlla defal na ko loo xam ne moo tax mu gërëm ko, moo tax gërëm na Yàlla, gërëm na yonent bi. Moo tax ma ne bi an na nii nag ma seedeel ne man Sëñ Tuubaa reditu gërëm loo naa an ka walis la jiddan lool, gërëm naa la lool. Wa an zafihan nag ma seedeel ne gërëm naa itam kii nga xam ne mooy ajram mu ji te mooy yonent bi salaay salaam. Moo tax mu ne wa an safihan nag ma seedaloo ba tey ne gërëm naa wa an safihan walis ajram ji nga xam ne xat asaala mooy ki dañal ci man kaddaa li nga xam ne mooy coona. Ba tey nag ma seedal ci biir weer wi di weeru rajabul farde, wa an na nii man Sëriñ Tuubaa abdun ab jaam laa li rabbi ñeel sama borom, wa xadimun tey sax dàkk di liggéeyal lil muntaxaa ñeel ka ñu tànn ka àll ci mooy ki nga xam ne te doomu dana sax dàkk di ko ñeel asiyaadatu càng ga. Nag ma seedal ci biir weer wi di rajabul fardi ne man de ab jaam laa bu lay jaamu yow Yàlla, waaye nag boo xam ne bu nga nangul ak njaamam laa, waaye nag doon koo xam ne damay sax dàkk di liggéeyal kii nga xam ne mooy ku ñu tànn ki te muy yonente bi salaay salaam, mooy ki nga xam ne ak càng genn képp la, moom moo ràngoo ak càng, ndax waxoon na ko lahoo siyaadatu lahul baraaxa Yow ma alastu wala da safaaxa, ndax loolu ma nga xewe woon ca xaalamul arwa, foofu la ko Yàlla defee muy càng di cangi mboolem bindee fi. Moo tax mu ne man maay sang mboolem bindee fi, te loolu puukaru taxul ma di ko wax. Moo tax kon mu ne wa an na nii nag ma seede ne man Sëñ Tuubaa abdun ak jaam laa bu lay ab jaam laa boo xam ne day jaamul rabbi ñeel borom, waaye nag wa qadim tey sax dàkk di liggéey lil mun taxa ñeel ko ñu tànn ka àll ci mooy ki nga xam ne te doomu dana sax dàkk di ko ñeel ak siyaadatu lii nga xam ne mooy ak càng te muy jëm yonente bi alayhi salaatu wasallam. Wasalli ya rahmaanu wal tusallimi ala albashiri wa nasiri alalami sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lhaali wal maali. Mu ne wasalli, Yàlla nga doole xool, yaa rahmaanu, yow Yàlla muy aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Wal tusallimi, ta nga dolli wóolu, alal basiri, ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne mooy aji bégal képp ku ko gëm ci aljana. Wan nasiir mooy aji xupp képp ku ko weddi ci safara. Ala alami mooy ku mandarkawu gi, ala alami mooy ku siiw ki, ala alami mooy ku ñëpp xam. Sayidina moo tax sax mu ne kooku mooy sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wal ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp fil haali tey jii wal maali ak delluwaay bi tamit ëllëg yawmal xiyaam. Mu ne yow Yàlla, maa ngi li ñaan nga dolli xool yow mi nga xam ne yaay aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, moo xam ña la gëm dëgg-dëgg ak ña la weddi dëgg-dëgg ak ña nga xam sax gëm nañ la waaye dañ lay mooy, ñëpp yaa leen di bokk di leen xéewalee. Maa ngi lay ñaan nga jël salaatu wasalaam sotti ko ci kaw yonente bi salaatu salaam mi nga xam ne da nga koy yónni, ñaar rek ko tax a jóg. Booy xool yonente bi, ñaari tur yi rek ko tax a jóg. Moom nga dégg yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan, mu ne wa mubasiran wa nasiran. Mooy dafa ñëw ngir lan? Di woote. Képp koo xam ne topp na ko mooy ki lay bigal ci aljana, waaye képp koo xam ne weddi na ko mooy ku lay xupp ci safara, di la ragalloo safara, di la laabire. Tabarikalla, bu fekkee gëm nga ko nag, bu yowmal xiyaam ngeen bokk tàbbi aljana. Bu fekkee weddi nga ko, wala yaasu bi la laayee biiri na la, dikkal na la, ndax Yàlla nee na faqad jaakum basirun wa nasirun, dikkal na leen kat ab yonente buy bégle waaye tey aji xuppe. Kon nag bu fekkee weddi ngeen te gëmu leen, bu yowmal xiyaamee safara ñeel na leen. Kon nag damaa bañ rek anta xooloo maa jaana min basirin wala nasirin. Damaa bañ bu fekkoon yónni wu moon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, damay bañ ngeen di wax ne ah, yow Yàlla kat wàccoo ci ñun koo xam ne dañuy bégal di ñu xupp, waaye Yàlla na leen faqad jaakum basirun. Kon kat kooke kon layu dog na, kookee dikkal na leen. Fa yaqulu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Mu ne na nga sotta salaatu salaam yow Yàlla mi xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna ci kii nga xam ne mooy aji bégal képp ku gëm ci aljana, mooy aji xupp ko weddi ci safara. Alaalami mooy ku siw ki, mooy koo xam ne ñëpp ko xam. Moo tax mu ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp tey jii ak ëllëgu nu jëm. Mu ne wahab liya raqabata fi ma tarda wa raqabatan xan kulli ma la tarda. Mu ne yow suñu borom, wahab, Yàlla na nga may lii ñel ma a raqabata, li nga xam ne mooy sama xemamteef, fii ma ca la nga xam ne tarda da nga ko gërëm, waaye wa raqabatan nang ma siploo xan kulli ma walis lépp loo xam ne laa tarda diit nga koy gërëm. Mu ne na nga ma may li nga xam ne moom laa xemam, waaye nag li nga xam ne da nga koo gërëm, ndax Sëñ Tuubaa lim xemam yépp Yàlla gërëm na ko, waaye li nga xam ne gërëmoo ko moom nang ma ko siploo, mooy naa ko dëddu, nga xam ne du ma ko jege mukk. Fu ma toll daal naa nekk ci rek, naa xemam li nga gërëm ba noppi te dogal ko, waaye li nga xam ne da nga koo sib, da nga koo tere te gërëmoo ko, donte yaa ko dogal sox, loolu yépp naa ko teggi fële, ndax suñu borom nee ne wa in taskuro yardoho lakum, bu fekkee sant ngeen Yàlla dana leen gërëm. Wala taskuro li ibadiyil kufra, waaye nag wa in taskuro yardoo lakum, lii nga xam ne mooy ak weddi Yàlla, suñu borom nee na maa ko bind dogal ko waaye gërëmuma ko, waaye lii di gëm Yàlla, Yàlla nee na maa ko bind ba noppi dogal ko gërëm ko. Kon Yàlla dana dogal ba noppi te du gërëm, waaye dana gërëm ba noppi, tabarikalla. Kon loolu yépp Yàlla moo koy def. Moo tax kon mooy waxab, maa ngi ne ñaan nga may lii ñel ma raqabata, li nga xam ne moom laa xemam, fii maa ca la nga xam ne tardaa da nga ko gërëm, waaye wa raqabata nang ma siploo, mooy dëdduloo ma rek xan ku li maa walis lépp loo xam ne laa tardaa din nga koy gërëm. Wasali, Yàlla nga doon xool, yaa rahimu, yow Yàlla mi nga xam ne yaay jiram ku la soob ci àlaxira, wala tusil maa ta nga doole woon ala la si ci kaw yonente bi salaay salaam mi nga xam ne taqdimuhu jiital gi nga ko jiital xat xoli maa xamees na ko. Sayidina, kooku mooy sunu sang bi Muhammadin, trop mooy Muhammad, wala ali salaat gu ne ñëw ba ci waa këram wa bi ak saabaam yëpp fii la xaali fii cër na wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam. Mun yow sunu borom, maa ngi la ñaan nga dolli xol yow mi nga xam ne yaay aji yëram ku la soob ci àlaxira te mooy ñu la doon jaamu ci kaw suuf, waaye na nga dolli wóolu te mooy salaatu wasalaam na nga ko sotti ci kaw yonente bi salaay salaam mi nga xam ne jiital gi nga ko jiital ñëpp xam nañ ko, te kooku mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp tey jii ak ëllëg nu jëm.
Kon yonente bi salaay salaam jiitu gum jiitu kooku, Yàlla mooy ki ko def, waaye keneen defut ko ko. Ba tey mu ne wajxal bi jaahihi suhuura wa siniin liya sawahida warul liyal funoon. Mu ne wajxal, Yàlla na nga def, bi jaahihi, ci daraja yonente bi, as suhuura, weer yi, mu jublu ci rek 12 weer yi. Mu ne wa siniin, ak at ya, mu jublu ci at yépp, fi Yàlla sàkkee Aadama ba nga xam ne ci nattale wal nañ buftu ba ñëpp faatu, at yëpp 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 lu nit mosa dund rek ci kaw suuf. Mu ne wàccaan, Yàlla na nga def bi jaay yi ci daraja yonent bi as-suhuura, weer yëpp, wa siniin, ak at yëpp, na nga leen def ñoom weer yi ak at yëpp sawaahida, ñi di way seede li ñeel ma man Sëñ Tuubaa. Warul te Yàlla na nga tàggatal li ñeel ma alfunoon, fànn yëpp, mooy fànn yi nekk ci biir weer yi, fànn yi nekk ci biir at yëpp, na nga ma leen tàggatal, nga xam ne bu ma bëggee rek, moo xam ay xéewal la man koo am yu nekk ci biir weer yi wala ci at yëpp ma man koo am, moo xam xam-xam la, fànn bu mu mën a doon rek, yow Yàlla nag ma ko tàggatal, nga xam ne bu ma ko bëggee loolu du jafe ci man. Moo tax mu ne Yàlla na nga def ci daraja yonent bi weer yeeg at yëpp ñi di ma seedal fu ma toll ci jëf ji nga xam ne moom laay koy jëf seen biir, jëf yi may jëf, jaamu yi may jaamu ci biir weer yi ak at yëpp. Weer yi nañ ko seede, at yi nañ ko seede, fa tabarakallahu. Waaye nag ma tàggatal bépp fànn, nag ma tàggatal lépp loo xam ne daal koo ko bëggoon, tabarakallah, mu dal di jafe, waaye nag man bu ma ko bëggee rek na dal di yomb, ak fànn bu mu mën a doon rek, ci fànn xam-xam wala ci fànnu xéewal, fànn xéewal gu mën a doon, wala ci fànn xam-xam, wala lu mën a doon rek ci kaw suuf, nag ma tàggatal rek la wax, tabaarkalla, bépp fànn rek bu mu mën a doon. Moo tax ma ne warul Yàlla na nga tàggatalee ñel ma alfu noonu fànn yëpp, nag ma ko tàggatal. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa suñu borom da ko tàggatal lépp loo xam ne wàcc na ko ci kaw suuf. Mu ne wa nawiril imaana wal islaama mahal mutimi biya wal aqlaama. Wa nawiri, Yàlla na nga leerale, biya, ci sama jëmm ji, al imaana, imaan, wal islaama, ak islaam, waaye nag mahal mutimi, ànd koog matal ga, wal aqlaama, ak samay xalima yi. Mu ne jëmm imaan ak islaam, Yàlla na nga ko leerale ci sama jëmm ji, waaye nag na mate ci sama jëmm ji sëkk, waaye nag ak li nga xam ne mooy sama xalima yi, te mooy li nga xam ne mooy xasida yi la ci jublu, majaas la, mooy xalima gi nga xam ne moom lay bindee. Moo tax mu ne war na wiri, Yàlla na nga leerlee al imaana, sama al imaana, li nga xam ne mooy imaan te muy gëm Yàlla, na nga ko leeralee, wal islaam, ak li nga xam ne mooy islam te mooy wéyee santaane suñu borom yi, na nga ko leeralee ñoom ñaar ñëpp biyee ci sama jëmm ji, maal mutti mi, ànd koog matal ga, lépp na matee ci sama jëmm ji, wala aqlaama, ak xalima yi, tabaarkalla, sama xalima yi, fa tabaarkalla, na nga leeral lépp daal, fa tabaarkallaahu, te lépp na leeree ci man. Wa nawiri, Yàlla na nga leeral aljanaana, xol ba, sa didi, Yàlla na nga jubal alisaana, làmmañ wa, yaa man, yow mi nga xam ne loxoo ñeel na la, jëm na ci yow sikiri, sama tudd, wa sukuri, ak sama cant, bil hisaan, cant goo xam ne aji taaru la. Mu ne Yàlla na nga leeral sama xol, Yàlla na nga fecc sama làmmiñ, jubal ko kocc ba nga xam ne lu mu wax kenn du ko na table, te loolu Yàlla defal na ko. Yow mi nga xam ne ñeel na la, jëm na ci yow sama tudd, yow rek lay tudd, waaye jëm na ci yow sama cant, yow rek lay cant, du ma jàmbat dara, lu ma bëgg rek yow rek lay cant, yow rek laa koy ñaan nga may ma ko. Cant goo xam ne hisaan la, muy cant gu taaru gu muxtaare. Mu ne war na wér, Yàlla na nga leeral aljanaana, xol ba, te mu jublu ci xolam moom jëmi sëñ bi rek, yow rek lay cant, yow rek laa koy ñaan nga may ma ko. Cant goo xam ne hisaan la, muy cant gu taaru gu muxtaare. Mu ne war na wér, Yàlla na nga leeral aljanaana, xol ba, te mu jublu ci xolam moom jëmi sëñ bi. Saddi di, Yàlla na nga jubat alisaana, làmmañu, mu jublu ci làmmañu moom jëmi sëñ bi. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne loo ñeenal sukkiri, sama tudd, lii lépp xeeti cant la, wa sukkuri, ak sama cant, bi lisaan, cant guy aji taaru, nga xam ne tudd ak cant yëpp yow rek la ñeel, yow rek laa koy jox, waaye duma ko jox kenn. Wa tub, Yàlla na nga nangu tuub, ala kulliyati, sama lépp, wa taxiri, te Yàlla na nga ko laabal, jamiha, mboolem seen sama lépp, mboolem lu bokk ci man, Yàlla na nga nangu tuubam, waaye Yàlla na nga laabal sama lépp lu bokk ci man rek. Waaye wa maxiri, Yàlla na nga ñawal alxal ba, xol ba, mi nii ci man. Sama xol na nga ko namu bam ñaw, sama xol na nga ko muusal, na nga ko namu bam ñaw, mu doon xol boo xam ne bu yeewu lay nekk, waaye bu mu doon xol boo xam ne day mel ni day nelaw, waaye na doon xol boo xam ne fu mu toll rek day yeewu. Moo tax ma ne wa tuub, na nga nangu tuub, ala kulliiti, sama lépp, wa taxiri, na nga laabal, jamia, mboolem seen sama lépp na nga ko laabal. Waaye wa mahiri, na nga ñawal alxal ba, xol ba, mi nii ci man. Sama xol daal na ñaw, bu doon xol boo xam ne day nelaw rek, waaye na doon xol boo xam ne day yeew. Wàccaal, Yàlla na nga def xilaam yi, sama xalima gi, wa midaadi, ak sama daxa ji, haadiya, mbir moom muy aji gindee, hidayatan, ak gindee, li la xoqalaa i ñeel way xeluña, baadiya, mu doon gindee goo xam ne gu feeñ lay nekk, gu fës, gu leer nañ, ñëpp ca teg seen bët.
Mu ne na nga def sama xasida gi mu jublu ci rek xalima gi ak daaj yëpp, maanaam xasida ga la ci jublu, na doon loo xam ne hidaaya lay nekk, day gindi ñeel ñi nga xam ne dañoo xelu, waaye gindi goo xam ne ci yoonu siraatal mustaqim yi la leen di teg, nga xam ne kenn du ko natable, nga xam ne xasida yi dañuy teg nit ki di ko sóob ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax xasaayid yi, Sëñ Tuubaa neen samay xasaayid yëpp maanaam yëhtadil murid, maanaam nee ne dañuy gindi jëmmi taalibe bi nga xam ne dafa nama jëm ci Yàlla, waaye noonu itam la foore ci Iblis, noonu la mën a alégee Iblis. Kon kuy taxoo xasaayid yi jaar nga ci yoonu jub kocc, waaye itam képp koo xam ne jaar nga ci taqu xasaayid yi di jaamu Yàlla, na la wóor na mucc nga ci jëmmi seytaane. Mu ne wàccaal Yàlla na nga def xilaami sama xalima gi wa midaadi ak sama daaj yi haadiya mbir mboobu muy aji gindee, hidaayatan ak gindeeg lil xoqolaa i ñeel wa xeluñu, nga xam ne ñu xelu ñëpp buñ ci jàppee rek mu gindi leen. Waaye baadee gindi goo xam ne aji leer naññi la, nga xam ne da leen di teg ci yoonu siraatal mustaqim te danañ seexlu lépp lu bon.